Kat laxas naa, génn naa Busra diggi bëccëg, 1h30, maa ngi jëm Daaru Salaam. Loo fay huti? Ataytu bi haasal daari daarul wiqaayati asa daaru daarullaahi daarul wilaayati. Nee ñëw naa ci kër gii nga xam ne kërug wegel la, kërug wilaaya, kërug njub, kërug xam-xam, kërug topp sunna la, kërug jaamu Yàlla la, kërug lijaaba, kërug barke, mooy haddaratul Omar yi. Nee Alaaji Omar, yal nañu ko Yàlla fayal ndaw. Nee Alaaji Loo Hatta bokk na ci ñi nga xam ne bu leen sa maam gisaan dafay wax ne fa ko daan wax ne ko su ma la gisee xam ne gis naa nit. Nee ndax su ma waxee nga xam, soo waxee ma xam. Nee wax bu gàtt ngi noonu te xóot te sori. Nee sa maam toog na ba mu yàgg, mu jël baaraamam bi teg ko ci dënnam bi, ne ñi ma topp bu hijaab tojoon duñ ma baax. Borom Busra ne ko man duma muñ ba booba, su boobaa ndaw du doo gis dara yokku ci man. Ne benn waliyub Yàlla bu mel ni Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw, ne moom de nexut ci xamam moom. Ne téereem bii ne nga xam ne mooy Yawaaqitul Faraa'id,